Yu kawe la góor gi làmboo yoo xam ne am na boo xam ne danaa ko nettali, puisque daf ñu dal bitim réew. Dañu ànd dem Maroc 1985. Bi mu ñëwee, Sa Majesté le roi Hassan II, non, 89, 89, 89, 85 bi am na, 89 bi. Bi mu ñëwee, buur bi dalal ko ci benn clinique ci biir Rabat, ñu koy tudde al Iyad al Malakiya. Boole kook docteuru boppam, docteur Barbiche, ne ko dama bëgg nga am fi ay fan noppalu, ndax xam naa ne sonn nga, ndax li nga yenu diis na. Góor gi dafa yiw, dafa baax, du delloo teraanga. Mu nangu. Góor gaa nga fa woon, professeur Mouhamadul Moustapha Sow, yal na Yàlla doole guddal fanam. Passage ñu ngi koy nuyu. Alxaaji Mouhamadul Moustapha Diop jarbaatam, yal na Yàlla yokk leeram. Soxna Faat Sy Mansour doomam ak soxna Safi, ñun ñëpp ñu ngi woon ci yoon wi, ak doomam Serigne Cheikh Tidiane Sy ambassadeur. Bi muy dem clinique bi nag, ñun àndoon nañu ak moom fi ñu ko installé. Bi ñu toogee ba ñu installé ko néegam ba noppi, ñu jékki-jékki rek am benn soxna bu agsi bu ñuy wax Lalla Mariam. Moom mooy yoroon clinique bi di ko saytu. Nu yonte góor gi ba noppi, ne ko man maa nekk ci clinique bi, man lañ la booleel, suñ waree jël sa tension maa koy jël, bu ñu waree jël sa deret maa koy jël. Bi ñu paree ba ndaw si génn, mu woo ñu, man ak Serigne Cheikh ak Abdou Aziz Dieye. Mu ne ki fi jógee kan la? Ñu ne ko Lalla Mariam. Mu ne lu mu wax? Ñu waxaat ko ko. Mu ne maa ngi leen di dóor paxta Yàlla bu mu laal sama yaram.
La ilaha illallah.
Ndax sama doom la? Ñu ne déedéet. Sama soxna la? Ñu ne déedéet. Mu ne kon du sama maxram.
La ilaha.
Waruma laal.
Oho.
Man nag mënatuma, yéen laa nekkal, yéen a ma mën a jàppale, mais yaramam bu mu laal sama yaram. Mu nekk lu xaw a jafe. Waaye Yàlla moom day ànd ak nitu Yàlla. Bi ñu xëyee suba gi, ñu toog rek, Lalla Mariam agsi. Bi mu toogee ba nuyoo rek, góor gi ne ko Lalla Mariam, ba yaa ngi toppatoo sa diine di julli? Lalla Mariam dafay jooy ba ñun dañu tiit, te mag la bu am doom ju nekkoon colonel ci armée royale. Mu ne ko si ba mu juddoo ba waxtu wi ma wax ak yow, mosuma rukoal Yàlla, mosuma ko sujootal.
La ilaha illallah.
Góor gi téye ko, ayat quraaniye yi, ahadith yi, ndaw si di jooy. Ndaw si dafa génn rek dem wuti xijaab, commencé muuru.
La ilaha.
Wuti jàllaabe sol ko.
Parce que
Dafa mujj nekk, mu ne ko yow da nga ñëwoon defe ne yaay faj góor gi, ndeke yow sa ruuxa feebar, góor gi moo la war a C'est-à-dire yooyu ay témoignages yu sew la yoo xamante ne bi ñun war nañ ko bàyyi xel te ñun.
mu faj la.